Salaamaaleykum, tey ñu ngi dalal benn ndaanaan ñu koy wax Cristiano Ronaldo. Cristiano, loo wax si sa 770 bii lay Yàlla ma Yàlla musal si Lionel Messi. Waaw, xanaa di am mbégte rek. Waaw, mbégte mi, waaw, CR7 moom mënul am leneen dul mbégte mi rek. Ronaldo, ñu gis ne battre nga record, def 770 bi, battre record Pelé. Loolu yan kàddu nga ci mën a wax? Nga jégal ma waaye c'est que Chris moom, xam nga, ñëpp xam ne man athlète la, moo tax fu ma toll damay souffler parce que sama entraînement yi daf ma ëpp doole. Waaw, Pelé woo na ma ne ma booy dama nga, ma ne ko merci tonton, je m'excuse, mais su ma la rusuloon naa la wax musiba naaru laay. 770 bi du n'importe qui moo koy def. Dama duma joueur yooyu nekk ci trône bi naa maa ngi naan Pepsi di góox comme ni koy dib di waxee. Waaw, maa ngi di sax bu may def ay clash ñu wane démb dañoo dóor 6-1. Ah Chris, ban joueur ngay gaaruwaale? Ah, xoolal rek. Waaw, baax na, léegi ñu dem VAR ñu seetaan lii. Ayca, bismillah.
I think this is marginal. They're going to
Ronaldo, gis neen ni Messi yaa ko ëppale ay abonné Instagram et que évidemment yaa ko dàq solo, mais dëggantaan, est-ce que Messi dàqu la football? Waaw, yow xanaa da ngay gënt. Mais tamit dëgg neexul nag tamit maam booy, mais Messi maa ko dàq football, cinq fois ballon d'or, moom six fois ballon d'or, mais ñëpp xam nañ ne loolu ajuwul foofu noonu. Te man ku ma xam-xam ne man je suis jantal sexy lady, ni ko Pawlish Mbaye di waxee. Aussi dëgg neexul maam booy, mais ñëpp xam nañ ni 770 bi marqué ko ci sa carrière, romb Pelé. Pelé nu mu toll, loolu du n'importe qui moo koy def. Moo tax bu ma sañoon Niska daf may woyaat, ma ne ko eh Niska qui elle fait la go qui connaît pas Ronaldo, Messi m'a vu sur la télé, il n'a pas accepté mon record tamit.
Mooy yéen.
Non mère amul sikki sàkka, wooye ma doo yéeme moo gën moo yéen. Waaw, te man dama am franchement ñaanu yaay quoi. Waaw, musiba naaru laay bañu ma jeng, mais ñëpp xam ne jamais Cristiano daanu. Waaye tamit bu doyul ma dolli lii nekkatul reewande, dama dof te lii nekkatul jaay doole, mais dama bon.
Mooy yéen.
Yëpp laay rey na ma Yàlla baal, bëri doole Cheikh Ibra Fall. Kon nag na ma ñëpp wooyee dëgg neexul nag King Dodo, King Dodo.
Mooy yéen.
Ah si mère, dëgg neexul tamit, dama ko liggéey King Dodo.
Boo seetaanee vidéo bi noppi, nga bës ci bouton abonné boobu, maanaam s'abonner, comme ça nga bës tout bi ci kaw cloche boobu, comme ça vidéo bu génn nga bokk si ñi koy njëkk a jot. N'oubliez pas ngeen aimer vidéo bi, like.
Eh, jeexagul de sama gars yi, nga la avant ngeen ñu quitté, dem leen sama page Instagram @bitibar black, ngeen abonné, jàpp ci liggéey bi.